Ndeysaan, amaa sa laaj bi nag moom, xam nga Yàlla moom day borom yërmande, te Yàlla sëñ Béthio daan na wax loo xamante ni comme ni nga ko waxee, xam ko xam nitu Yàlla sax, donc c'est pas aussi particulier si sëñ Béthio rek, waaye ku Yàlla masa yónni nga woote en général li ngay wax, nitu Yàlla yépp dañ fiy jóge ñu door a am li ñuy xam si ñoom, kenn du leen xam sax. Sëñ Béthio nag mooy Serigne Saliou. Donc loolu am nag ci incompréhension bi la koy indi. Xam nga bu doon ab portable nii rek wala jàng mathématique ak sociologie fi ñu toll, science la yoo xamante ni loo siy wax day leer ndax lu ñu jàng la mokkal ko. Yàlla nag la kenn dul peeg, donc kuy woote te muy dëgg si Yàlla rek di nga dem ba jóge fi, ñi Yàlla dimbal rek ñooy xam sa mbir. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo si jiitu, Seydina Muusa ak yonent yi ñi doon xeex ba si Seydina Isa nañ ko raye. Loolu du lu bees ba si sëñ Béthio, Cheikh Ibra Fall Babul Muridina, kooku kuy murit moo la def murit. Cheikh Ibra ba tey jii si yoonu murit am na ñoo xamante ni doxinam da leen di xaañ. Xam nga loolu da ngay daal di gis ni rek si biir yoonu murit woowu Cheikh Ibra di bunt ba, sëñ Saliou bu ñëwee yeesal indi Cheikh Béthio, Cheikh Béthio def Cheikh Ibra royukaay, tuddee boppam Baye Fallu Sëriñ Saliou. Lënt lënt yu amoon si Cheikh Ibra day amaat si Cheikh bi. Loolu benn la. Donc loolu lépp nag day dellu si Yàlla mi nga xamante ni ba àddunay tukki kenn du ko xam. Boo àndeek sëriñ bu mat sëriñ nag di nga xam si moom, waaye loo xam si moom bu dee xam-xam bu réel moom dana la jariñ àdduna ak alaaxira. Yàqule nag moom sëñ Touba da koo indi. Sëriñ Béthio yàgg na wax ba tàyyi ñoo xamante ni jamonoy Sëriñ Touba demoon nañ ba naagu te sëñ Moussa Ka di way way wa naan boo ñu joxoon la nga ñu joxoon dootuñu def nañu defoon. Mooy taarix moom da ngay gëstu rek xool. Maintenant yërmande Yàlla ji ma la lan nag yi rëy na, te sëñ Béthio ni li muy rëy rëy sëñ Saliou ko ëpp yërmande. Yàlla sa ñu mujj ku ko dégg da ngay defen daa Yàlla daa nekk fee, sëñ Saliou ne fii. Waaye Yàlla feeñ gi muy feeñ ki wax ko ci alxuraan ci di jaar ci nit te mënoo ko xam lu dul nga jaar ci nit kookee. Yàlla moomu li ñuy wax transcendance kenn mënu ko saa xam, maanaam feeñam ci kaw suuf yërmandeem mooy arrahmaani ki yërëm fii di joxe xéewal, ku feebar moo lay faj, ku ñàkk moo lay jox, ku am mooma, ku taaru mooma, ku mel neneen mooma, ku am jafe-jafe boo ñaanee bu Yàlla nangoo sa kooka lay jaar. Kooka bokkul ak Yàlla mi nga xamante ni amul sentiment. Am na malaaka moo xam fu dee jote accident bu metti wala jabar jay matu mu jël doom ja bàyyi fa ndey ja, wala ndey ja dem bàyyi fa doom ja. Lii xew di ay takk nga gis ñiy dee si lakk, Yàlla ñu si Yàlla musal. Taw bi taw nga xamante ni njariñ képp la, waaye fi ñu toll am na ñoñ fu asamaan si xiine ñu tiit, loolu lépp Yàlla. Donc bu sëñ bi waxee loola, sëñ yërmande sëñ Saliou ko ëpp Yàlla, Yàlla sa transcendance la. Waaye Yàlla mii bëgg ñu xam ko si nit nag, kooku day am doom di am yëg-yëg, nekk ak nit ñi si àdduna di lekk di naan. Sëriñ Saliou mbindee fi Yàlla yi kenn ëpp ma si ñoom yërmande. Yàlla ni safara dana fees, àjjana dana fees, waaye Sëriñ Tuubaa moo ni irham jamihal wara, yërëmal mbindee fi. Ma loolu boo amul xam-xam day mel ni contradiction la. Sëriñ Tuubaa ñaanal ñëpp, Yàlla ni àjjana dana fees, safara fees. Si loolu nag yërmande Yàlla amul fu mu yem, parce que ñun kenn ñun ñëpp këru Yàlla moom ba nga amee ngërëmal Yàlla am nga ko. Waaye sëñ Béthio bu doon ngërëmal Yàlla ak kiir daa am fu muy yem, ba bu mu fiy jógee nekk si lalu hôpitalam du fi nekk di woote sant Sëriñ Saliou ak di jaajuwaat bu ñuy jëf moo say jiitu man sax. Bu amoon fu cir di yem foo ko yem naan ah man toog naa, Cheikh Béthio dallu ko na bu yàgg. Waaye di nga gis ni ba bu mu fiy jógee moo ñu man si liggéey bi, kere la gën ragal Sëriñ Saliou, kere la gën wane ni ak taalibe rek am solo. Donc yoonu murit nag daa mel na boo si nekkee dafa am lu bari loo war a tegtaloo si sama xam-xam. Mooy Sëriñ Tuubaa daa ñëw Woote boobu mu woote daal ni Yàlla moo ko woote loo. Ñi fi doon woote yoru cër lu rëy rëy rëy, cër ba rëy rëy rëy, di nga gis ni di nga jàng bayitu Sëriñ Tuubaa boo xamante ni dañ naan la wecc ne nangam. Par exemple rammu foofu rek laa yem, mën naa indi lu bare. Am na ñu bari gëmuñu rammu yow man xiyaam nit dugal nit àjjana. Mais Sëriñ Tuubaa wér na ni moo nettali ni yow moomu fi mu toll bu dee mokkal nga xasida muxaddimaat, boo amoon sa xaritu majjoos bu nekk sa àll ba faatu nga yéene ko àjjana, boo jàngee muxaddimaat tàmbali wasixtu basi yu basirukal baaxi bi xatti karaamatan wa in kunta an aldi mati daan ay, kooku da nga koy ramm fu mu ne si barke loolu nga ko jàngal day dem àjjana. Te ramm pourtant si alxuraan Yàlla rek lay yaa lay moo wax ni rasulullahi keroog moom am mooy am autorisation ramm. Xam nga loolu bu dee da ngay teg xel rek da nga naan yow boo amee maqaamay mën a ramm nit si benn bayit, ah kon xanaa da ngay doon rasulullahi wala leneen. Xam nga loolu cër mënu koo féete kaw. Donc juste pour relativiser mbiri cër, jox benn xaw a relativiser tuuti. Sëriñ Tuubaa nag ba mu ñëwee di nga gis ni malgré yooyu mu wax mu rëy yépp, ñi fi yoroon cër mu ni moo leen yónni woon, nga dégg ñu naan la Cheikh diw mooy diw mu dellu si nangam nangam, waaye nga gis ni Sëriñ Tuubaa moom daa woote ak taalibe. Taalibe googu par exemple Cheikh Ibra koo mën a doon ku ne mooy sa baay si yoon wi, moo koy jàngale. Taalibe googu ku si ëpp doomu Sëriñ Tuubaa yi cër amut si yoonu murit. Te boo jëlee ku mel ni sëñ Abdou Lahat wala sëñ Mouhamadou Safa wala sëñ Fallou, di nga gis ni ñooñu ñëpp dañoo jaay cër yi ñu am ci doomu Sëriñ Tuubaa kawe sa jënde ka doon ak taalibe. Alors sëñ Mouhamadou Moustapha, coow li ngay wax nii déedéet, maanaam cheikh bi Yàlla dogal mu siiwee noo xamante ni mbiram mënul ñàkk ak ñëpp, waaye coow li am lu ko ëpp am na si kër yoonu murit fuuf nag laa la wax. Waaw, ku fi dudd surtout boo amee njaboot, loolu bu ko wees la foofa yu ko raw fuuf am na si kër murit yi, waaye dañu koy lijjanti. Malheureusement nag dayak sëñ Béthio ci woom ak na mu mel, sëñ Béthio il était surmédiatisé malheureusement. Loolu on a loupé le coche, waaye lu ñu mënoon lijjanti rek lekka la doon benn nañ koy doon a nekk weesuwul. Par exemple xalifa doon ko ci kër ak mbirum Yàlla boo mën naa woote, maanaam ñun ñii man mii di yow mii ku mu doon am ngërëm, mais sëñ Saliou moo ni ngërëmal Yàlla ku ko am kenn sañatut laa liggéey loo si lul sa coobare. Donc di dong yi mu ko doon wax après da leen booleeg Sëriñ Béthio fu ne gërëm nañu fa. Donc bari na ñoo xamante ne ñu nga ferankalaayu, boo xoolee cër rek da ngay toog, waaye boo royee si ñu mat a roy muy doomu Sëriñ Tuubaa yi di nga gis ni cër da nga koy fàtte, doonuk taalibe moo gën. Biir kër sëñ Saaliw ak feneen foo dem du ni ka fa jiite rek moo fa ëpp cër, déedéet, waaye yoonu murit da yoonu toppante. Yàqule nag moom ni nga ko waxee lu am la. Taarix daa indi ñu bare ñoo xam ne naagu nañu si yoonu Yàlla, waaye seytaan yi fexeel leen. Ci sama xam-xam bu gàtt nag, ama ñun moom dañoo mën a xuus, man xuus si génte ki yooya, waaye njàngalem Sëriñ Béthio dafa bari kaset yeeg lu mu man nga gis yu contradictoire, waaye bu boobaa bu dee da ngay tegtaloo moom ay waxam, da ngay seet la sa gën a jublu Tuubaa rek. Par exemple bu àdduna yàgg mukk ba ngeen jiyoog xalifa général des mourides, sëñ Saliou woo ko wax te yemul si moom sëñ Béthio dañu ko fàttali, waaye da koo jëfe. Foofa nag dama jàpp ni man nga indi Cheikh Ibra, sëñ Saliou ni sëñ Béthio ñi toppoon sëñ Tuubaa kenn amul ku ko yem si déggu tànk, moo leen sut ba pare wëlbatiku moom bi coow amee gannaaw sëñ Tuubaa fa la coow lay njëkk daawoo ñëpp, moo jëkk a yeesu sëñ Mouhamadou Moustapha. Tegtal rek laa lay jox, di ko topp ba ay doomam di ko topp. Maintenant cër nag defe naa ni loolu mbirum Yàlla la moo xamante ni fuut ak taalibe ne doo dégg mukk ñu ko fay xëccoo. Maanaam taalibe mooy bàyyi lépp.
Nangoo féete suuf mel ni basang. Ci yoon woowu nag mooy yoonu murit. Waaye boo ma nee nangam, man yow nga naan ma sama cër, ma ne la lu ana cër ba fu mu ne si yow, ak cër ba lan mooy fonction am, ak fan ngay fan la fan lan moo ma leen xamal am nga cër. Yooyu maanaam boo sa duggee rek da mën naa yàq sa taalibe te mën na laa jay. Iblis mën na fa jaare na mu jaye woon sun maam Aadama ba naan ko pom bii lekk ko moo la tee doon yàlla. Ba mu ko lekkee sa la ko yàlla génnee àjjana. Iblis da ko nax. Te sëñ Saaliw nag ba mu naan sëñ Béthio, Iblis mën na fekk waliyu yàlla yi am na daraje fekk leen juróom-ñaareelu asamaan, da leen di dàq ba foofa bu leen mënul jot di jël si biddéew yi di leen sànni. Loolu sëñ Béthio la doon moytu loo seytaane rek. Te bu ñu waxalee yàlla rek si saayir baatin nag, ndax dafa dogal boo gis am na sama saayir rek baatin. Waaye suñu kuréel bii coow yi fi am bari na coow yoo xamante ni mbirum seytaan yi da see laxasu. Maanaam sëñ Béthio nag sëñ Saaliw woo ko aar, mooy doo yàqu doo yàqule, kenn mën laa yàqal, seytaan yi mënul si moom dara. Waaye newul ni seytaan yi du ko fexeel, seytaan yi soxlawul lu yàqu, lu yàlla ne pur képp moo ko yitteel. Donc si junj daal noonu laa la mën a wax, mooy cër daa feetewul kaw doonuk taalibe. Ndax doomu sëñ Tuubaa yëpp seen darajey sëriñ daraja feetewul kaw doomu sëriñ Tuubaa, te ñëpp jaay seen njureel jënde ko doon ak taalibe mu gënal leen.